Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11 euros 99 bu dee diaspora bi. Code mbokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maga ngoyta.
Vous avez connu et aimé Let's Go Logistics pour la livraison de colis, vos déménagements et vos déplacements partout au Sénégal et en Afrique. Aujourd'hui, Let's Go Logistics s'agrandit. Let's Go Aéroport, AIBD Dakar, Dakar AIBD, prix de lancement 20 000 francs. Nga bëgg dem aéroport wala nga bëgg ñu jëlil la nit aéroport wala nga bëgg jóge aéroport ñëw, 20 000 francs dong. 20 000 francs ñu yóbbu la aéroport wala 20 000 francs ñu jël si la aéroport. Numéro bi moom la ñëpp war a am: 00 221 77 283 17 17, 00 221 77 283 17 17 ou appelez sur le fixe 33 842 92 93. Let's Go Logistique, immeuble Medoune Bang, en face du monument à la place de l'Obélisque, Dakar. Numéro bi pour képp kuy dem aéroport: 77 283 17 17. Ñoo lay jël si ba sa kër ci oto bu climatisé, yóbbu la ba aéroport wala ñoo lay jël si aéroport indi la Ndakaaru. 33 842 92 93. Profito leen, prix de lancement 20 000 francs. AIBD Dakar, Dakar AIBD.
Liss Ndiago, Ada Fass. Liss, yaa bëgg nga ñëwal ma ci Liss ba pare, coach, parce que Liss coow li bëri na. Te bala ngaa dem nag, bëgg naa nga ñëwal ma ci benn affaire boo xam ne sénégalais yi doon nañ ci def polémique, parce que gisoon nañ Liss ak coach sam, mu yor benn coach boo xam ne dafa yoroon benn affaire di ko dóor ci kanam gi, mais bu mu ko dóoree ba pare, gis nañ Liss kontaan, xol bi sedd, mu fugg. Bëggoon naa nga defal ma foofu benn point ba pare, ñu doog a dugg ci combat ci ñoom ñaar. Est-ce que loolu lu normal la?
Foo bëgg mu commencer, ci coach bi wala?
Waa, ci coach bi ak Liss, loolu séance boobu nga gis ñuy def.
Ok, maanaam Bakary sportif bi mooy wax. J'ai rien contre coach bi. Coach bi day gis vidéo YouTube ñuy defal nit nii, ok, moom mu ñëw di dóor, mais dóor boobu day créer ay hématome ci boppu nit ki. Dóor boobu noonu mën na yàq tympan wu nit ki, muy côté désavantage boo xam ne nii aidewul, dimbaliwut mbër mi. Waaye mu am benn côté avantage boo xam ne nii day aidé mbër mi, du gëmm ay bëtam. Waaye ñu ne la ci boxe wala kickboxing wala ci domaine u xeex, préparation, mën nga jël balu tenks, balu tenks nii, balu tenks laa lay wan. Omar, est-ce que am nga benn balu tenks wala dara? Wala gars yi may suivre, bu dee am ngeen benn affaire bu rond bu mel nii, fii ngeen koy dugal def nii. Omar, jëlal dara, dama bëgg Sénégal yëpp xam li may wax mooy lan ak lan mooy raison.
Lu mel nan nga soxla?
Loo jël lekk, loo mën a dugal fii rek képp.
Comme que téer la, téer wëñ mu ngi nii.
Wëñ bi ngay jël dugal fii, dugal fii mu wan la. Xam nga yaa ngi serré sa mâchoire yi. Vrai ou faux?
Maanaam ci wàllum xeex, say mâchoire dafa war a serré, moo tax ngay laal protège dent bi. Maintenant, lan moo tax nga war a wàcc? Li war a wàcc mooy dama bëgg samay bët gis sama adversaire. Donc sama loxo adversaire bi bu dee ñëw, samay bët du gëmm, damay gis li muy def. Defal ni, xam nga yaa ngi gis. Dindi sa loxo moom la sigil normal. Non, non, bàyyil, bàyyil, bàyyil lépp. Defal nii, da ngay gëmm.
Ma def nan?
Sa loxo bu jëmee ci sa bët rek da ngay gëmm.
Da ngay gëmm, waaw.
Da ngay gëmmloo.
Waaw.
Kon tey jii pratique bi nga xam ne nii boxeur bi mi ngi ko bëgg pour ay bëtam du gëmm, mooy dañ lay jàngal nga jël balu teng si wala nga jël dara def nii ak sa garde, nga xam ne bu ñu la dee dóor da ngay gis li ngay def. Day tax sa bët du fermé wu, da ngay gis coup bi ñëw.
Moo tax
Donc réflexe la, réflexe pour ngay gis coup bi ñëw, taf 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 taf, boo waree wàcc nga wàcc génn. Looloy but bi. Mais bu fekkee ne waa ji daa ñëw di xaañ ne teel teel, day jouer ci tympan wu mbër mi, mën na yàqal mbër mi plus tard du dégg.
Kon d'accord.
Su ma ñëwaatee tamit ci sport boo xam ne coach boobu du coach de boxe te musul def boxe, parce que positionnement bi mu positionné wu di dóor du positionnement wu ku jàng boxe, ku xam boxe, waxuma la nag kuy coacher boxe. Gars yi essayé leen li ma leen wax. Boo sëggee nii, sa bët yi day aju directement déjà boo bëggee xool ci kaw automatiquement.
Waaw.
Kon bu loxo day ñëw, sa bët yi fi lay yem, da ngay gis coup bi ñëw tout le temps. Waaye boo sëggee.
Mais kon est-ce que ñiy boxe moo tax ñuy def nii di lii lem seen loos bi?
Oui, dama lay leeralal sax mu gën a leer lan moo tax ñu war a sëgg. Buñ sëggee, cerveau bi dafa am liquide bi ko wër. Liquide bi ko wër moom laay woowee airbag, mooy liquide de protection cervicale. Maanaam ci cerveau bi liquide de protection bi li ñuy wax airbag, moom mooy tax bu ñu la dóoree ci bopp, sa cerveau bi du dal ci ndaaw bopp bi pour nga miir. Donc automatisme boobee day permettre nga mën a encaisser coup, xool li ngay def, continuer. Mais bu fekkee ne coup bi da laa dal par surprise, da ngay gis ne sa cerveau bi day koñewu tëf, nga commencé sentir ne tu es plus là.
Kon daal bu ma déggee li nga wax moom mooy d'accord ci li nga xam ne moom lañ gis coach bi di ko def ak Liss Ndiago.
D'accorduñ ci, mais initiative bu baax la ci amoon. Day wane na rek y a un problème de manque de professionnalisme ci côté Liss Ndiago ak ci côté coach bi tout simplement, mais seen intention c'était quelque chose de bien. Buñ fi génn nag naan non plan la woon, aada lañ doon nax, naxuñu ko de, loolu xam-xam.
Mais aussi bëgg naa nga des ci Liss Ndiago ba tey, parce que gis nañ Liss Ndiago boo xam ne état de forme bi ñu nekk di wan, sénégalais yu bëri d'accorduñ. Est-ce que yow yaag sénégalais yéen ci bokk xalaat aussi?
Non, bokkuñu ci xalaat. Liss Ndiago plus de rétention d'eau la am. Tey dañoo gis Ada Fass simmeeku mu dagg. Lu tax Ada Fass dagg mooy taux de gras wu Ada Fass dafay toll ci 12%. Liss Ndiago ci taux de gras mu ngi toll ci après 17, 18 ou 19%. Ba pare dafa amee rétention d'eau. Rétention d'eau bi moo tax doo gis dagg-dagg yi. Mais ndax rétention d'eau boobee Liss Ndiago mën na koo wàññi avant le combat? Ma ne la waaw. Mooy professionnel yoree kay waaw. Mooy li ma waxoon ci digganteem ak Lac Rose. Bu simmeekoo ñëw jour làmb du même bi ngeen gisoon. Donc man awma ci problème nii Liss Ndiago mel nii mën na koo dindi. Waaye ndax baax na Liss Ndiago de mel nii? Man la baaxul Liss Ndiago de mel nii. Baaxul.
Waaw, parce que moom depuis ñu buñ xoolee depuis mu combat am ak ki nga xam ne moom mooy Zoss, su ma juumul, ba léegi état bi noonu la commencé di mel, mais ñu ngi gis mi ngi gën di yokk, maanaam muscle bi daggul. Mais lan mooy indi problème yooyu, coach? Ak lan moo waral état yooyu?
Mais wax naa la, nee naa la du question muscle bi daggul de. Rétention d'eau ak couche de gras ci yaram day nëbbu dagg-dagg. Et Omar, boo génnee sa koñ boobu, booy bi ci gën a ràgg daal muscle yi dañoo dagg, seetlu nga loolu.
Waaw.
Kon jeex na. Maanaam tey booy boobu bu doon jël masse dootoo gisati muscle bu dagg noonu. Léegi nag bu fekkee ne da nga bëgg jël masse comme bi Ada Fass jël, taux de gras bi Ada da koy coupé. Tey mu am benn partie morphologie, nit ñoo xam ne nii lañ mel morphologiquement, c'est ça.
Léegi buñ ñëwee aussi ci kii Ada Fass, gis nañ ko fan yëpp mi ngi def ay répétition de tous, mais yaa ngi gis gisaale nga shooting yi nga xam ne moom la defoon. Lan nga ñu wax na wax ci état de forme Ada Fass?
Mais Liss Ndiago bu indee poids samp sur place, Ada dana liggéey lu rëy pour déplacer ko. Waaye Ada Fass li mu yor ci état physique moo mën a vider Liss Ndiago ba ñaan Liss Ndiago xanaa entraînement na leer de. Tey Liss Ndiago combat bu courte dana ko dimbali. Pour des poids bi lay garder ñëw ci Ada indi poids bi mu indi, combat bu gàtt dana ko arrangé. Ndax Ada Fass kenn mënut a Muusa ko waane ba Ada Fass du jéem a dog Liss Ndiago ci xeexam boobee. Xanaa xamoo xeexkat danga koy tegal xeex. Boo ko njëkkee ci àndam mu posé question ne waaw lu xew. Liss Ndiago bi muy bëreeg Pokola, Pokola daa ñëw tegal ko xeex dóor ko mu daanu. Mais Pokola physiquement pare wutoon, physiquement Pokola pare wutoon. Mais bi Liss amee repère ne saa waay mii dafa sonn, Liss dafa continuer di koñaf.
D'accord, mais dama bëgg ñu dem ci jour si, parce que li tax ma bëgg ñu dem ci jour si moom mooy daa am ñu bëri lu ñuy xalaat, parce que ñu bëri dañu jël xeex bi jox Liss Ndiago, jël bëre bi jox Ada. Ñu bëri nee nañ bu jàppante amee rek Ada mën naa daan Liss Ndiago, mais bu jàppante amul déplacement am, Liss Ndiago mën na dóor ki nga xam ne moom mooy Ada Fass mu daanu. Man nag yow laay bàyyi ak sénégalais yi nga defal ma analyse ci combat boobu.
Déedéet laa lay wax, ndax bu fekkee ne Ada Fass li muy bëreeg ñeneen ñi moom lay ñëw bëre si Liss Ndiago, Liss Ndiago mënu koo laal ci kanam. Loolu moom su waa ji ku la ko wax rek mooy yaa ngi Liss Ndiago kañ la fi commencé dóor muy daanu?
Ñaari yoon yi.
Kon moo tax ma ne la bu dee Ada lam jot a bëre mi ngi koy continuer di bëre. Parce que Ada pour nga laal ko maanaam ngeen taxaw dóorante nii doo ko gis ci Ada. Ada du dóorante yooyu. Ada dóor bi fu ngeen nekk ci ay déplacement pour en même temps. Te moment boobu ngay xeex mi ngi bëgg a bëre.
The door is closed. Can you open it from the inside?
What door? What kind of door?
This one.
Okay, I'm gonna try to do my best because it's my first time. Like.
D'accord, Naar Sokaas aussi wax ngeen dëgg, Naar Sokaas aussi Liss Ndiago da ko dóor mu daanu, mais boo leen Josi coach Ndiouga Maf waa Grand Matar borom sandis yi ak borom bërëgë yi maa ngi leen bëgg bu baax. Mais Yalmin yaakaar naa lim nekk di développé am na solo. Mi ngi ci diggante Ada Fass ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. Dégg ngeen aussi li nga xam ne moom la wax ci coach bi nga xam ne moom moo nekkoon di def séance yooyu ak Liss Ndiago, nee na d'accord ci, nee na d'accord ci. D'accord sëñ. Mais am na solo, mais ku am tamit question boo bëgg a poser rek muy nii. Grand Papis maa lay bëgg bu baax a baax a baax. Dégg naa yàlla min dégg ngeen aussi li mu wax ci ki nga xam ne moom mooy Ada Fass. Nee na gis na Ada Fass XXL la may kii di Ada Fass ci li nga xam ne moom mooy shooting bi mu def. Kon Ada Fass shooting bi mu def baax na, mais côté Liss Ndiago nag am def na ci critique. Critique nag ça veut pas dire ne baaxul, mais da ngay xool lim la critiquer nga amélioré ko bu baax a baax.